Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttalente bi ñuy def tey, dañu koy wéer ci loo xam ne dafa daje lool ak xew-xewu jamono, li ñuy wax bien mal acquis. Wax nañ ko wax a wax a wax ba mujj aw way lay nurool, te moo ne am na lu ci lislaam war a wax, leeralal ko jullit yi ba ku ci duggagutoon mu bañ caa dugg, ku ca duggoon te di jullit mu teggi tànkam fa saasa. Ndax bokk na ci li ab jullit war a sant Yàlla saa su nekk, mooy lislaam ji nga xam ne ci lépp jullit nekk, te Yàlla wax ne ci Alquran, diine moom kum neex mën naa wax ne ci diine sàngam la bokk, waaye buñ demee fa Yàlla moom, benn registre moo fa am bu Yàlla tuddee diine, defal ko récépissé, mooy al islaam. Moo tax mu wax ci Alquran ne fu waaye mën a wëre ji diine moo xam, ndax suuf si Yàlla nit ñi la ko fi defal, yabal leen fi. Waaye nag ku ju ca waaye mën a dajal ju dul lislaam, Yàlla jàppewut kooka ne ci diine la nekk. Diine lislaam jooju nag, laata muy ñëw ci loxoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaar na ci ñu baree bare ñoo xam ne dund nañ ko ba ña jaxasoog ñoom xam ne, ah, wax dëgg Yàlla, kii daal wuute na ak nit ñi. Am na ci ñoo xam ne it Yàlla jox na leen sañ-sañu ñu woote ne ñëw leen ma wax leen, yaa qawm, mii ne gaañ ci Alquran. Jàngale nañ ko ci anam gu bari gu nit ñi doon dund, waaye kenn ku jamono ju nekk ak nit ñamu dajeel ak ya ñuy def, te Yàlla santaanewu ko noonu. Moo tax bi muy laata agsi ci Seydina Muhammad, jaar na ci ay jaaruwaay, ñenn ñu nekk ñu jox leen ca la tolloog ñoom, ba ni mu agsee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wàccal ko ko lépp. Nga xam ne nit ki saa bu tàmbalee xàmmee, ni ko lislaam tuddee mooy mukallaf, ba ba muy faatu, bépp jëflante bu mu war a jëflante ak moroomum jaamam, Yàlla xalal na ko yoon wu muy jaar ba jëflante ko koy mën a rafet, mu am ci yaari pay: am ci jëfe ndigalul suñu borom, am ca waaw góor yi kam ko seqaloon. Bu ko defee bëggante gi gën di jëm kanam, wóoloonte gi gën di jëm kanam. Waaye digganteem ak boroomam itam, mu xam fa suñu boroom war a nekk, mu teg ko fa kem kàttanam, te di naan coow ci ab santaaneem, te fépp fu mu wax ne bu fa kenn jëm, mu fas yéene du fa jëm mukk ci àdduna. Loolu nag, bokk yi, su amee jëflante yi diggante nit ñi ak seeni moroomi jaam rafet, te kenn ku nekk bu jëflanteeg moroomam jaamam, fab jëmmi suñu borom gi teg ko seen diggante, di ko xool, xam ne Yàlla lu mu bind daa am tax mu bind ko. Mi ngi wax ci Alxuraan ne yéen nit ñi da ngeen a yaakaar ne, mbaa yaakaaru leen dama leen di bind rek te fekk damaa amoon jot rek, awma lu ma def rek, may li ñuy wax just time, jël bindukaay rek di rëdd ba mu doon nit. Déedéet, lu ci nekk daf ko waajal. Yàlla du tënk dara. Afa xalaqnaakum, afa xasibtum annama xalaqnaakum abatha, maa xalaqna samaa wal ard wa ma baynahuma laacibin, maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laacibin, maa xalaqnaahuma illa bilxaq. Kon loo gis mu nefe rek, Yàlla tandu ko, waaye moo ko ci jublu. Bu nit ki tegee Yàlla fa mu ko war a teg nag, teg moroomi jaamam yi, kenn ku nekk mu jox la xaq ja nga yelloo ci moom, su boobaa tuur deret du am, teg ab der ci lu ñu war a teg, lu ñu ci war a teg du am. Waaye yàq alal it joo xam ne ñépp dañ caa am wàll, kenn ngar dajjoo ko ne ko fuuf fot dikkal ko ci. Am na lekkin woo xam ne ku ko bëgg a lekk ci ndab, gën caa rëy ay tib, ëpp la ca lum lekk, jëkk leen a rees le, loolu xel nangu mënta nekk. Kon boog yoon woowu lislaam tëral ci ab jëflante, Lam koy doon bay bañ mooy jamono jekk-jekk dugg ci li ñuy wax fawda. Fawda mooy kenn munta régleeti kenn, fenn fu nekk dang daay, fu ñu defar ba defee ne jag na, feneen dangaa daay, tooñante na gàññ, ay caaxaan bari, jalgati bari, këf alali jàmbur di jaay naan première first choice lay, première qualité lay jaay, te fekk jaayut sax dixième qualité, waaye da cay suy as lu koy niru rek ba mu niru ko. Waaye li Yàlla santaane mooy lu ci nekk ñu sellal ko, fawda bañ a am, jiitle ku war a jiitu jiitu, ka ca war a topp topp ca, lu war a jiitu jiitu, la ca war a topp topp ca. Ku juum ba joggi nit sax, bala nga fa jóge na nga ko tàpp tàppal ba joggi googee xelam du dem ci jéem a fay wala dara. Waxuma laa nag yenn jalgati yi nga xam ne dañ koy def ci jëflante yu bari yi, moom lañ mujj boole tudde ko rek bien mal acquis. Bien mal acquis nag mooy lan? Mooy loo xam ne nit ki daf koo am, te bu ñu xoolee diggante bi mu war a tàmbalee liggéey, am na ñoo xam ne fi nit war a tàmbalee liggéey ñi ngi ko tàmbalee ci 18 at. Nit ki nag bu fekkee 18 at lay am door a sañ a tàmbalee liggéey, lu ko féete suuf ku ca jël nit di ko ca liggéeyloo am na lu ñu ko war a teg. Bu ñu seetee 18 at ba 30 at, day mel ne nit ki 22 at, maanaam 18 ku ko am tàmbalee liggéey am 30 at, am loo xam ne kuñ ko wax sa loxo dem ci sa gémmiñ. Ñaata at la liggéeyagul? 12 at la liggéeyagul, 22 at la liggéeyagul, 18 la liggéeyagul, wala 18 boo ko génnee ci 30 at daal la cay des la liggéeyagul. Ku ne xam na ne kon maanaam moom ak dundam dundagut ba muy tàmbalee liggéey, amaatagut ñaari lu toll ne lam dundagul daal. Maanaam koo xam ne 18 la tàmbalee liggéey am 30 at, kañ la doon am ñaari 18? Mooy bu amee 36 at. Mu am 30 at, am loo xam ne kuñ ko wax loxoom dem gémmiñam te ak tibb yóbbuwu ko ca. Loolu la lislaam di tuddee bien mal acquis. Fu mu ko war a jëlee? Fu mu ko war a jëlee nag, lislaam am na lu mu ci tuddee riba. Ca jamono yooyu ya nga doon jëflante, riba la tuddoon. Mooy loo xam daal dafa dolliku ci li nga waroon a am ci waa ji wala li nga ko waroon a jox te joxoo ko, mu dellu si waat ci yow. Am na ca boo xam ne riba dañ ko tudde mooy ci misaal nga lebaloon nit tey bor, mu war laa fay le 30, le 30 ñëw mënu koo fay, mu ñëwaat na la wax dëgg mënatuma ko de. Nga ne ko waaw, du ci dara de, ñaata la woon? Mu ne 5000. Mu ne ko waaw, mën ngaa dem ba le 5 nga fay ma ñaar 5500, dolli waat ci 500. Wala kay ma lebal la 100 000, boo may fay tegal ma ci 20 000, te danga ma joxaat, danga ma jox 20 000 ba noppi ma lebal la 100 000, nga fayaat ma 120 000. Kon dafa mel ne 80 000 nga la la jox, nga di ko ci jox 40 000, ndax sa 20 nga fa woon ak 20 yi nga ko war a doon. Am na leneen lu islam tuddee ger, akkaaluuna li sammaa'uuna lil kadib akkaaluuna li suxt. Ger moom waxtaanu boppam yaatu na yaatu boo xam ne néew na lu nit di dund muy doon kuñ xam mu di ci mucc. Waaye Yàlla nee na mu yonent bi sammaa'uuna lil kadib ak akkaaluuna li suxt fa in jaa'uuka faxkum baynahum aw a'rid anhum. Yàlla nee na mu yonent bi koo xam ne noppam bii, noppam yi li ëpp ci lim ciy dégg ñu di ko ca nettali wala mu di ko taataan ci ay xabaar, la ci ëpp ay wax ju du dëgg la ak ñooñu la dendale. Te Sëriñ Tuubaa ne xaqiiqatul kadibi ba ne nit ki bu waxee lu du dëgg, loolee day soppaliku jëmm naaw ba ci juróom-ñaareeli asamaan, rëg-rëg ji metti, malaayika yépp na Yàlla li lu mu doon, yow mi xam lépp. Mu ne taxaw ne léegi te ngeen xam ko. Bunt bi ne koŋ-koŋ, ñu ubbi, ñu ne ko yowee kan? Mu ne maay fenu diw.
Mbindum Sëriñ Tuubaa. Yàlla ne Yàlla nañu Yàlla musal ci diw mi ngi teg jiitu tànge. Yàlla ne lu ngeen xam, ñu ne loo ci wax ñu def ko ci de. Mu ne bis bu set da ngeen ko bindal li mu 70 ñaawteef. Ñaawteef wu ci nekk na toll ne jabalu Uhud ba nekk Madina. Jabalu Uhud, ku mas a dem Madina, ma nga féete Madina bëj gànnaar. Mbedd moo jaar, bu dee mbedd mu mag la, boo jëmee bëj gànnaar da nga ko séen. Mbedd yi ci Madina yépp, foo ko jaar, mbedd moo jaar da nga séen jabalu Uhud. Mu ne ding rëy lool, fa la ko yonent bi fekk, fa la ko bàyyiwaat. Li fekk waa ji di tuub. Ginnaaw nag wax lu dul dëgg, waxuma la wax dëgg, wax lu dul dëgg de ni mu toll, waaye déglu ko, ndax ki koy wax bu am ku ko déglu du ko wax, du ko wax kenn. Loolu la dendale ak ger. Moo ne ñiy déglu lu dul dëgg ba di ci liggéey far, ñooñu suñ fi su ma dellusiwaatee ci wenn waxtaan danaa wax nu ñu tudd. Ak ñiy lekk ger, nga xam ne ger la ñuy dunde. Ku ci ñëw ci yow ne la àtte ma, àtte ko ci Yàlla nee na, nee naa moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko nanguwut, génnal ci ñoom, maanul ci ñoom, te ku Yonent bi maandu ci ñoom, Yàlla maandu ci. Falan yadurruka shay'a wa in xakamta faxkum baynahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Waaye Yàlla wax na jullit yépp ci Alquran ba biyemal ak ku ci duggagutoon, mooy loo xam ne ni mu ko amee al amwal xayril mubarrar, ñuy jàng naar, kenn munta day jafe mu ne barab sangam laa ko jëlee tam dagan, xayril mubarrar, barab sangam laa ko jëlee tam doon anam gu dagan. Loolu moom la ñuy wax biyemal ak. Yàlla nee na woon ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit yépp kenn ku nekk nañ ko bàyyee lam am, wala boog bu koy joxe it ñeneen di ko lekk, na doon ci kaw coobareem. Ndax kat loolu su amut, ku koy def di ko dunde, danaa ko jaar. Jaar mooy séndal ko ci sawara, mooy ku liw a liw bay kof kofi, bu séenee sawara ab taal buy tàkk, mooy sofaas yi xew léegi rek ci kër yi. Saa bu tàkk, saa bu seddee ñu taal leen sofaas, mooy jaaru. Yàlla nee na kuy lekk alal joo xam ne na mu koy lekk jaarut yoon, lu mu néew néew, danaa ko séndal ca sawara. Te loolu du dara ci Yàlla, ndax Yàlla amul lu muy yëg ci digganteem ak nit ki lu dul mu doon ko gëm Yàlla. Nee na it loo xam ne suñu jamono la, bu leen lekkante rawatina ci seeni alal te du ngeen ci tiit, bu leen ko def mukk. Ndax fañ daan tiita dem ci lekk alal joo moomut mooy fa mbaxane doone benn. Gannaaw yow fa mbaxane doone benn, yaa fa jiitu, yaa fay jiitu ki nga lekk alalam, yaa ko fa man. Kooku jër su mu defa dem na la bàyyee Yàlla rek, xam ne Yàlla mënoo ko rëcc. Wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwali naas bil ism wa antum taalamuun. Yonent bi waxoon na ci waxtaan wa mujj def ak jullit yi, xutbaam boobee, wax na ko ay yoon yoon ci biir xutba bi, ne maa ngi leen di dénk seeni deret, di leen dénk seeni alal. Ñu ne ko loolu ñu ciy dénk, loolu ku nekk moo ko moom. Mu ne déedéet, seen deret mooy nga teg ci deretu nit nangam, wala nga jéem a jël alalam te neexu ko, mu xam ne da nga koo bëgg a rey, jël ko, mu rey la ca. Su boobaa tooñ nga, yéenee jël dem jël alal jàmbur, waaye buñ la ca reyee it tooñ nga sa deret ji ñu tuur te wërtoon tuur, ndax Yàlla la ko dénkoon ngir nga jaamoo ko Yàlla. Yonent bi dellu wax ne daganut ci bépp jullit, daganut nag tere la ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo xaraam na ñoo yam. Daganut ci alal jullit bi muy lekk alali moroomu jullitam ci lu dul tey ak bakkanam. Ni ko Sëriñ Tuuba dunde moom lay jeexale. Dal ne Yàlla ku teey la, maanaam ku xay la, ku fay jëm si wala lu ñu fa yóbbu na doon lu xay, lu set wicc, loo xam ne yii daje yépp ñu ne lii set na, da cay am. Tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Dal ne yonent bi daal cee teg ne Yàlla am na foo xam ne bu fay digle daf koy jagleel ab yonent kese, yaa ayyuha rasul, yaa ayyuha nabi. Jullit yi ci tawil seen mbir na ñoom ci lañ bokk, ndax ginnaaw nabi yu nekkatu fi. Kon la daloon, la xewoon ba muy wax yaa ayyuha nabi wala yaa ayyuha rasul, jullit bu dox ba àgg ci, kon day mel ne wax ja yaa ko moom, da nga koy moomale sa bopp, attewu ca. Waaye yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, am na loo xam ne Yàlla moo ko digal jullit yi, almuminuun, waaye ñoo yonent yi ñoo ci yem kepp.
Ñoom la ko boole, ndigal li ñoom la ko boole. Kenn ku mu xas ba dugg sam nopp amatul déglu kenn, dem rek jëfe ji ko. Mooy fi mu waxee: yaa ayyuha rasul kulu mina tayyibaat, dee leen lekk lu lew te di ko jaamoo Yàlla. Kulu mina tayyibaat wa amalu saaliha. Nee na léeg-léeg nga gis waajoo xam ne day ñàng lool, saalañ, mooy ashasa, saalañ lool, kawar gi sëq lépp, ndax amul jotug peñewu, amul jotug watu. Ndax lan? Jàng alxuraan ju bari, jàng xasida yu bari, wird lu dul jeex, ba mbubbam mi muy sol ñaare li ci ëpp yam ci gën a sol, bu la wanee gannaaw da ngay gis li ko tàmbalee ci wëq bi di am ay ras-ras ndax toogaay bu yàgg. Foo ko gisee léeg-léeg mu gëj a sangu lool ndax du am ak jotam. Waaye yonent bi nee na ànd ak jëfam ju baax jooju jépp ak yaakaar ji nga koy yaakaar jépp ci ñaan, laaj leen ma, ma wax leen kookee lii tax léeg-léeg bu naan yaa rab yaa rab du am réseau, maanaam du am connexion digganteem ak Yàlla. Ndax nee na li sax du am connexion mooy li muy lekk lépp dafa xaraam, li muy naan lépp xaraam, li mu sol lépp lu xaraam la. Lu xaraam la moom mën naa ma ngi dem di ko wuti ndax jógut fi mu toog, waaye seetut lañ koy yët fa ko kooku di jële, na gën a bari rek. Day dem ba ci takkal médaille koo xam ne sax xaaju koo yayoo, waaye li mu koy yët a bari rek te laaj ko fa mu koy jële. Nee na kooku liy tax du am connexion moom moomu di jaamu Yàlla fu mu toll te di ko ñaanloo, tax kum ñaanal day mel ni ndox bind ci ndox rek. Nee na la ko teg mooy la muy lekk lewut, la muy naan lewut, la muy sol lewut. Mu ne anna yustajaab, nu ko Yàlla di wuyoo? Ndax am connexion, ku am connexion doo woote doo wuyu. Kon diggante jëflante nit ñi ak nit ñi lu ama ama am solo la, loo xam ne jullit bu nekk war naa bàyyi xel. Bu ñu naan biyamal ak yi mu xam mooy lan? Mooy lekk alal ak jël alal joo xam ne ki la koy yët fu mu koy jële jaaxal na la. Ndax kii bi ñu fi juddoo ak léegi ak bi ñu fi war a tàmbalee liggéey ak léegi, wax dëgg Yàlla, buñ nee réew mi ku fi liggéey buy soog a tàmbali nangam lañ koy fay, du ko yées, waaye fa lay tàmbalee di yokk. Mi ngi aju ci nu mën a liggéey bi ak nu mu ci yàgge ñu di ko yokkal. Waaye moom lu yées li kenn du ko tàmbalee di ko fay nit. Su fa tàmbalee di liggéey ni tuuti, ñu gis mu am lu ne gàññ gàññaaral. Wax dëgg Yàlla, ñañ cay jox nag war nañoo xool ba xam kii fu mu ko war a jële, wala bu gisee ne nekkut, bu leen ko joxee ñu ne ko tubarkal la, baax na, doy na. Mooy fa ñuy wax Sëriñ Tuubaa naa ko moom laay jeexale. Ba ñuy yóbbu Mamadou Anta Sali deqale di ko jëlee Mbàkke Kajoor, mokk ko dénkoon. Ba muy dem am na ku koy dogale naa ko am fas yu war ko, ndax moo gën a, ndax nga gën a noppalu, dox bi daa metti, ndax bëgg gu bëgg sëriñ bi. Saa bu ko gaarlee sëñ bi ne ko baax na, doxama gën a. Ndekete yoo sëñ bi li mu bàyyi xel ci fas wi waaje war mooy fas wi fu ko waaje war a jële. Fas wu toll nii ñu wudd ko ba mu toll nii, te kii xawma ci moom fu muy liggéeyee ba war a am fas wu toll nii, ba wutut moo Yàlla war a doon. Moo Yàlla mooy taseeg moom ci àll bi nangu ko rek, wala ñu nangu ko yët ko ko. Moo tax mu ne ko doxama gënal, baax na. Ñu àgg dénkaane, denc dénkaane, wax la ñuy wax ne kaa ñu ànd dem ca buur Lat Joor. Ak taarixu laa yarxam. Ginnaaw dañuy tudd sëñ Mandumbe Mar Sylla ma doon jullee, tudd sëñ Xaadima Jaxate, lu tax duñ tudd Lat Joor? Ñu ne ko kaay ñu ànd dem ca Lat Joor nga jaale ko sa baay. Soo ko ko jaalee mu teg la loxo. Teg loxo mooy mu di la jàppale ci yu bari yoo xam ne mënuloo ko sa bopp, ndax ginnaaw baayoo nga jirim nga te sab yan tàmbalee diis, ku mel noonu doo ko mën a ñàkk. Mu ne la ah, wax dëgg bu dee jaale ji ko de moom nangu naa, ndax way ju sama wëllëree way jur la woon, ca lañ war a wëllërante. Dañuy wax ne Momar Anta Sali dana àtteel Lat Joor, waaye booba ba fi mu toll ni gëstu ko jaay gëstu ban àtte la ko mas a àtteel.
Tëwagun na atte ban la ko mas a atteel, tëwagun na moom, tëwagun na ñu xam ban atte la ko mas a atteel. Waaye sëriñ bi dane li tax muy nangoo dem ñu jaale ji ko ko, doonte foofu yoon tegg na fa dëkk, ku woy juróom faatu lañ daan jaale, ku ne di ko jaale ji, loolu sax mooy sunna. Waaye ginnaaw sunna nii ñu ko xamee bi Sëriñ Tuubaa tàmbalee liggéey bi xamewuñ ko woon noona. Aada lañ doon sukkandiku, mooy buur du fekk kenn. Te Imam Malik ba mu taalifee Muwatta ba noppi bañ ne ko kaay dem gaarale ko buur, buur woo ko ne ko kaay ma xool ko, dane ko al aalimu yuzaaru wala yazuur, boroom xam-xam dañ koy wër di ko seet waaye du wër di seete ji. Dal ne leen li fi ma koy teg ba dem mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna min abarril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Yonent bi nee na loolu Seydina Omar ba mu doonee xalifa amirul muminin daa war ak duut, mooy li mel ne fas te gudd ay nopp. Léegi ginnaaw dañ ko moomale la muy def, dañ ko jikko ji dañ ko far moomale ko nit, dañ ko jox nit, moo tax di ko tudd di xaw a metti ci yenn barab yi. Waaye mooy kooku mel ni fas daal te yor nopp yu gudd. Wax nañ ne sax moom moo fas ak nit ak janax mën nañoo bokk garab yi leen di faj, kon moom ku kawe la. Sidna Omar moo ko war tase génn góor wàcc jox ko mu war. Ñu ne ko yaa amiral muminin, yow mi ñëpp yaakaar ngay digle ak a tere. Amiral muminin du buurub jullit yi, du tekki buurub jullit yi, waaye mooy ki yor ndigalul di digal jullit yi lay tekki. Ki góor gi ak nii mu mel ngay wàcc lii nga waroon di ko jox. Mu ne leen dama déggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci li nit di defal way juróom gannaaw bu mu faatoo mu neex ko lool, nga jokkal ko ay kóllëreem, sofal ko ci ay xaritam ak xaritoom. Moo tax ma jox ko. Foofee la Sëriñ Tuubaa sukkandiku ba ne moom dana nangoo dem ca Lat Joor jaale ji ko Sëriñ Momar Anta Sali, ndax Yonent bi moo wax ne inna min abaril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Waaye nag di toog ca peggam moom déedéet, rus na ko, rus na kiraaman kaatibiin di ko bindal naan bi sàngam doxoon na ay jéego jëm ci Lat Joor. Rus na raqiib ak atiid, daa tudd fii nii tudd fee naa rek, raqiib ak atiid. Ñii mën nañuy xool te duñ bind, dem di nettali ji, waaye ñii dañuy bind, mën nañoo bokk benn mission bi. Kiraaman kaatibiin, inna alaykum la xaafidina kiraaman kaatibiin ya'lamuuna ma taf'aluun, ak maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon day mel ne kuy bind ay wax ak ku nettali ay jëf. Laf talaffuz. Loola lu Sëriñ Tuubaa daj ci ab coono ci dogalu suñu borom foofee la tàmbalee. Ndax ci saasa mag ñi dañoo daal di def ñaari xaaj. Sëriñ Modou Lamine Diop Dagana nee na ci téereem Irwaa u Nadim, ñii ne gàccee nga ñu nuy rey, ndax lii muy bañ kat jàngoon nañu ko ci alxuraan, jàng nañ ko ci téere yu jëkk yi, waaye nag mal xiila wamal xayla wamal xayla duuna nangam duuna kada wa kada. Ñenn ñi ne ah kii daa yeewuwul rek, ndax fee nga xam ne lu dul rey ni daane ko ci teen bi muy talvis ndox mi, muy polluer ndox mi, dagan na fa. Wax dëgg Yàlla ku ñu koy wan ngay gàntu moom sag dese daal wér nañu moom. Mooy xasidam googu mu bind naan xalul yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi wa lastu atlubu xayra al ilmi wa diin fa lastu raadiya xayra al ilmi wa diin anna ufawidu axwaal liman ajazu an xaali anfusihim ajza al masakin. Moom danañ ci dellusiwaat ci yeneen waxtaan. Waaye sëriñ bu mag bi daal lim njëkk a seetlu ci waa ji mooy fu mu jëlee fas wii ba am ci sañ-sañ ba kum neex mu jox la ko, moom tam mu da ko mu bañ ko fasaasa ba coono bi mu daj bañ kalaame ko day jaay yu amut ak dana ci jógee. Waaye la ci gën a xoromu gën cee yéeme wane ne Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko waajaloon ci ni mu waajale ñi muy waajal ñépp, ba tax ñi ko jëkk ne amul moroom mënatuñ koo tagg tagg wu ko raw.
Ndax fitu jàkkaarloo ak boroom xam-xam boo xam ne jàngal na la wala jàngal nañ la benn. Ñaareel ba, taxaddi buur ne d'accorduma ci li buur di def. Ku ne xamoon na ne ña ko fekke woon bettu leen woon, bu ñu fekke woon jamono sax du leen bett. Fit wu rëy ak gëm principe, maanaam fii ma jëm dara mënu ma fàttee àgg, bu ñu ma dogalee rey ma ci diggante bi, mën nañoo rey roo gi, waaye xalaat bi moom fa lay nekk. Kon bien mal ak i fas woowee ak ka ko waroon la Sëñ Tuubaa njëkk xool fu mu ko war a jële. Waaye moo ne àtte woon na benn àtte de boo xam ne bu jaaxaloon borom xam-xam yi ci jamono joojee, ndax xare ba amoon fii ci wetu Kokki ñu koy wax Samba Sadio, da ca am ku jóge woon suñu ma Lamin Jóob Dagana, nee na ñëw na ko dama bëgg a tuub jébbalu ci yow. Mu ne ko si ma Lamin tudd aw turam, tudd aw turam, tudd turam. Sëñ Tuubaa ne ko da ngay dem delloo alal yi nga ci jële woon yépp, sa lam yi nga takk nga dindi ko, sa jaaro yi nga dindi ko, sa faaraar yi nga dindi ko, muy watu ay jubb fu nekk aw jubb nekk fa. Mu dem ba mu ko siiwalee, bokk na ci ñi nga xam ne dañ koo def li ñuy wax entendre. Am na ku ma seen ci jàkka ji koo xam ne loolu lay liggéeyee ci nit ñi, di entendre nit, taaj ko mu toog, nga toog nga di ko laaj muy tontu. Suñu maam ji Xadima Jaxate, Lat Joor daa ñëw ca wetu Mbàkke Kajoor, benn dëkk Pataar. Sëñ Tuubaa ne ginnaaw sama wajuru, sama kóllëre wajur la woon te jàngal na ma. Xadima Jaxate, maam Xadima Jaxate doon na jàngal Sëriñ Tuubaa, naa dem nuyu ji ko. Ba mu demee mu fekk fa Lat Joor, ñu ne ko toogal nii, mu ne baax na, daal di seexlu si jaada bi wala der bi dañ doon toog, ndax fukk buur war a jële, buur du liggéey fa wut weer wu dagat fi muy jële lu rafete nii ak fu nooyee nii. Mu ne toog ci suuf ma gënal. Sëñ Xaadima Jaxate bëgg bind dara, ne ko jox ma ci bant yooyu ci permis benn bant ma sot ci xalima. Mu ne ko waaw baax na, daal di génn dem wuti bant yàlla yi Yàlla jox ci alxuraan, wa huwa allazi ansha jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Am na garab yi ne ci àll bi yoo xam ne kenn moomu ko, bu ñoree ku fa jëkk rek yaa jëlal, yàllaa ko fa def. Ak yoo waaye saa bu ñu ko miiree nag wala ñu ñàkk ko, daa am ko ko moom, da nga ko caa war laaj dëggal. Bant yëpp yàlla leen, waaye ka ko jëlee fa mu nekkoon ñëw sàkk ci néeg moom moomay bantam. Sëñ bi xam loola, génn dem wuti bant ci bant yàlla yi ñëw jox. Mu ne fii waaw, waaye sax bala ñoo wax lu doon say tànk, mu ne ko bàyyi xel yow laa fi déggoon doon la nuyu si. Lat Joor na ko man kay xam naa ne taxuma la jóg. Maam Xaadim ne ko waaw, lañ loolee fatwa boobee nga def nag ca xare boobee amoon Samba Sadio. Mu ne ko nuñ ko waxee, mu nettali ko ba àgg, mu ne ko maa noo ko wax de, dari jël responsabilité, maa ko wax man, foo ko teg? Mu ne ko xare ba lu ko waraloon? Mu ne kooka daa woote woon lu dul diine lislaam, te kooku yoon da koo rey. Mu ne ko loolu ku ko fekke ak ku ko àtte ak ku mu doon xeexal? Mu ne ko wax dëgg de, ña ko tuumaal ñoo ko àtte, ñoo ko seere, ñoo doon xeex ak moom ba rey ko ca. Mu ne ko foo mas a gisee tuumaal nit, àttel ko sa bopp, seereel ko sa bopp? Mu ne wax dëgg yàlla, maa la rawoon, jàngaloon la, waaye tey yaa ma raw, musuma ko gis. Su ko defee kon bu ñu ko dëggal si jamonoy léegi, ginnaaw dem na ba Serigne Touba nangu wuti jël bantub xat boo xam ne ci néeg jàmbur la nekk, ay tomba ngi nii yoo xam ne ku ca xool gis ca alal ju baree baree bare joo xam ne mën nañoo sikk sàkk ba xam ko ko moom, ka ko yor moo ko moomam déet. Te xeex ak alal ju mel noonu mooy buñ la joxee nga bañ a jël. Saa boo gisee li ñuy wax al mashaari wal amlaaqa, sànce yu rëy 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 rëy, bu ca benn waay rocc koo ñëw wàññi lu bare bare bëgg a teg ci sa loxo, nee la wax dëgg yàlla nu mu def ba jox ko sànce bi, ñaata nit la neexal, ñaata nit la ger, ñaata facture la gonflé ba mu toll nangam ak nangam ak nangam. Lu moo tax bàyyi xel.
Waaye service yi itam ci gàttal, lu ci nekk tomb bu gudd la boo xam ne borom xam-xam mën na koo détaillé, mën na koo tas leeral ko. Waaye nañ daal sax boo gisee jaxase suma ciment ak suuf bari bayaloo, ñu xam ne ar rashwa ak soxt judduwaale na ànd ak moom, muy ger. Ndax ni ñuy joxee liggéey yi, nan lañ koy joxantee, ndax nañ ko tënke woon ca këyit ya, ñëpp d'accord ci noonu lañ jaar ba teyam leen. Loolu lu ma ta bàyyi xel la. Waaye service yi itam, service booy dem dañ naan ndax xam nga fa kenn, te moo ne service ba nit ñi fay dem la war a servir. Maanaam baat bii gars yi di wax ko waxaat, ñu koy wax alxidma, lu yomb xam la. Ku ñëwoon ci benn buntu liggéeyukaay, kam fay fekk mu sol mbubb, nga di ko xàmmeek ña fay liggéeyee, mu ne ci buntu ba di ubbee ko tëj buntu ba mu lay ubbil nga dugg, mu won la fa ngay jëm. Kooku loolu la ñuy tudde xidma, nga xam ne day liggéeyal service bi ci yow. Waaye su fekkee bu ñëwee da nga ko war a jox dara, moo doon la woon fa ngay seet, ma ngay lekk loo xam ne yow mi ko koy jox, yonent bi nee na ak moom ma koy lekk ak njabootam nga ñu koy jox ñu di ko dunde, ñu di ca màgg, di dund di màgg. Nee na suux yooyee cay fay bàyyi ko, màgg googee ñuy màgg, wépp suux woo xam ne jox jox ba ñu ko jox ca leen jox dépense ñu lekk ko di ca màgg, suux yooyee yonent bi nee na bu ëllëgee sawaraa gën a yey ci jël ko ci waa ji ko yoroon di ko dunde. Kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bi, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon ku dem ci service yi da nga ci gis bi yamaal ak ci bataay yi. Waaye bëkk dem lañ ci wax ay diplôme yooyu moom ba mu tàmbalee am yàgg na. Dama bëgg bac ndax dama bëgg dem Arabie Saoudite te bac la ñuy laaj, ñu yaay la bac ci saasi, daal lay nax ci xam-xam, war la ci xam-xam, mu wóor na yow yaa ngi yor bac bi, waaye amoo niveau bac. Dem nax waa Saoudi wala nax waa Ordon wala nax waa Égypte, ñu jox la këyit nga làng nga dellu si waat, joxe nga alal jënd ko loo xam ne wóor na la ay caaxaan la, waxuma laa ka ko lekk. Ñëw ñu jël la ak loo mën di liggéeyee, te xam nga ne bac ba nga amee woon, ba nga yoroon ba dem fa ba ñëw, wala nga dem France wala Canada, baaxutoon. Yor fu baax a baax a baax di def yu rëy rëy, ñu di la waxtaane di yemal ak yonent bi nee na kooki bu dundee ci liggéeyam boobu 30 at, 30 at yépp lam ca lekk ba tax aw yaram dund sa, bu ëllëgee sawara da koy xëccoog moom, te sawara mën na koo yey, ndax cëram yi mu dundal dañuy layoog moom ci dundal na leen ci loo xam ne waru leen ca dundal. Ma mujje ko al aklu bi diin, ñoo xam ne diine moo leen fal nee nañ, wala nit ñoo leen fal, doxal seen diggante ak diine. Al aklu bi diine wa bi shafaa wa hakada taaxiru fi al ijtimaa, wax jëf Sëriñ Tuubaa la. Mooy ñu di la jox ci diine loo xam ne diine yi ngay tuddoo moo tax ñu di la ko jox, te doo defal dara diine, maanaam lekk tëdd. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne lahu xitaabi daaiya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaada li daari karam. Ni ngeen ko déggee, si mu jaw paxa ne ko noonu rek, si Daaru Asan ne ko noonu rek, si Ibrahima Diop ne ko noonu, nga ko waxee laa ko dégg rek. Mu ne li ma ci jublu de mooy ontul xawsa li baariha. Lenn lu nekk boo ci bëggee am xam-xam bu leer, bu ka ko liggéeyoon bu ñëwee ne ko lii ni ñu koy jëfandikoo rek, ne qaadali agradiya zaadali daari karam yi day la ma ci jublu mooy woote bii ma woote ngeen wuyu si ma ci, bett ngeen ma ci, ndax xawma woon ne nii mu mettee ak nii mu naqare da ngeen ma ci fekk si, nii ngeen ma ci fekk si, loolu bett ngeen ma ci moom. Waaye yéen tam nag bett naa leen ci, ndax yéen ñi bari na ci ñoo xam ne xamuñu woon ne buñ ñëwee danañ ci am lii ñu ci am, waaye nag bettaan ngeen ma ci, ndax may itam ba ma leen ko jox xaw ma mu xamoon ne nii ngeen koy defee, bu ma leen ko joxee nii ngeen koy jëfandikoo du ma leen ko jox. Waaye na ngeen xam ne daa leen bettaat nag, ndax lii dama leen ko jox zaadan li daaril karam, yóbbal bu ma leen joxoon la, yóbbal da ngay dem di lekk, di dem di lekk, moo tax ñu wut argent de poche. Waaye argent de poche kuy dem di lekk lañ wax, waaye waxuñu lekk di dem, toog di lekk demul fenn.
Loo xam ne dañ koy jox nit ki ci diine nag, diine moom lañ koy tudde, te defal dara diine, mi ngi lekk bien mal acquis. Wa bi shafaa, shafaa mooy koo xam ne tey daa amoon jafe-jafe, nga ñëw boo ñaanee commissaire Tamba, xam nañ li ñu ko fi indil dara, mu jégal ko, bàyyi ko mu dem, yoon may na ko ko. Waaye nga ne waa ji nag danga may wutal njëgu gura, te fekk yow doo gura. Su dee njëgu tàngal la ko tudde, daa yor jabet, du ma ci tàngal, wala nuyoo murit, déedéet, loolu tudd, loolu bokkut ak nuyoo murit. Mu jox ko ko, mu dem ci Tamba ne ko kii nangam ak nangam la demee, Tamba bàyyi ko mu dem, moom mu bëgg jël ndam li, déedéet. Su boobaa Tamba mooy jël ndam li ci saayir ak ci baatin. Moom mën na jàpp yóbbu, mu jéggale, waaye moom mi jël alal lekk ko ne waa ji dama lay tinóoli te waxu ko ko, bu nekkoon fay ma, ma ñaanal la ko, te su boobaa du ko soñ, ndax ñaan lay def, xamul dana amam du am, waru ko caa fay. Waaye da koy laaj lu am solo, ndax kooka borom mbañum rus la, bëggul ñu jàpp ko, njuumte rek la. Mu laaj ko ci alal te waxu ko ko, dem ñaan Tamba, Tamba may ko, mu jël ndam li ne man maa ko génne, déedéet, bi yamal ak li jëfandikoo. Sëñ Tuubaa koy di ko lim ba agsi ci loo xam ne fii la Sëñ Tuubaa doon bindal. Nee na bokk na ci bi yamal ak i ku yor kornetu caafam wala aw mboqam mboq wala lu tuuti ab croissant, jënd ko ndax am ci yitte, xiifa ko dab wala bëgg nay tàqam tàqami tuuti. Suñ jikko ji ñu yore mënu koo may mu di ko yéey ci kanam nit ñi ba mu jeex. Kenn ku ne mu tàllal ne suñ barkeelu ci, ñi am xel ñëpp dañ naan baax na, baax na, baax na, baax. Waaye benn waaye la koy naan barkeelul, mu ne ñaax tibb lu bari ne ma barkeelu, déedéet. Sëñ Tuubaa noonu nee na loolu bi yamal akli la. Wa minhu ma sadafahu wa du'iya li aklihi min ajli kasrati alxayaa. Bokk na ci bi yamal ak nit ki dajeeg ku yor as mboqam wala loolu ma tudd rek, mu ne suñ barkeelu rek, nga ne ko foofu di ko xool te xelam te xolam seddu ci. Waaye politique bi tam bi yamal ak yi moo ci gën a bari, ndax koo xam ne day bëgg ñu fal ko, bëgg ñu fal ko moom ku koy def lii borom xam-xam tëggee tudde commerce, ya ca wóor ya ca wóorul, daf na commerce jaay mooy cosaan, moo ci gën a siiw. Daal di wax jaay mooy lan ak lan ak lan ak lan, daal di tudd asi ci bor, mooy loo xam ne dañ ko koy jox te joxe gutum njëg te wut dat bu muy fay. Nee na bu fekkee ki bëgg a jaay daa taseeg ku nërta fay, ndaw marchandise mi gaaw a jeex, ndax sart yu mu ko wax ne ci laay leblee, mu ne ko loolu du problème, te lépp problème la. Yaakaaru ta daa nërta fay, mooy ka gaa yi doon yóbbante rek Côte d'Ivoire, booba réew mi ubbi ko nii mu ubbi ko, mooy day dem Sénégal daal di créer tukkib Sénégal, gaa yi di ko yóbbante nekk daa am lu mu nar, am ku ko yëg ne man de diw du ma ko jox sama alal, Yàlla tere. Am koo xam ne 900 000 la ko joxoon, ne ko sëñ bi dama bëgg nga delloo ma 900 000 yi. Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko maa ko moom, maa la ko yóbbante woon Sénégal, yóbbanteetuma, dama cee am yitte ju ma dab. Mu ne ko yaa ma tas yaakaar, yóbbante ma ko ba ma yaakaar ko ba defa sama yépp ba noppi nga naa ma dama koy yóbbu, dama koy nanguwaat. Waaye fan leen ma, mën naa ci dëkk bi nangam ak nangam wala réew mi nangam ak nangam, xamees na ko, terewuñ ko. Waaye nag di wëlbatikuwaat di joxewaat ay mbaxal, bu dee Tuubaa nga jox leen café ngoon, bu dee dëkk sàngam nga jox leen yañ fay jëfandikoo daal par hasard nii rek. Waaye waa Tuubaa moom lañ leen di jox ñu naan café, café goo xam ne 10 million nga ci joxe, xanaa dana war a saf jar. Te fas yéene nag lii ngay joxe yépp, te koo jox mu jël, néew na koo jox te du jël. Soo jotee ci li ngay wut, numéro téléphone yi la doon wooyee da nga koy daal di soppi, dañoo mën a woote trop. Te yow koy woo numéro du feeñ, te numéro du feeñ neexut a woote waat.
Boo ci wootee ñun la amul numéro, wax na dëgg. Téléphone yi wax nañ dëgg ñoom, ñu naan la bii numéro amul numéro booy wootee ki ngay woo, moom moo la mën a woo. Léeg-léeg nga dem ci kër goo xam dañ cay bind wattandiku leen, kël bu soxat mi ngi ci bunt bi. Loo bokk ak moom nga ne sama jarbaat la wala sama yaay, amoo nga rendez-vous, nga ne déedéet, ñu ne ah fii du recevoir lu dul rendez-vous. Te fekk léegi tey mu soxlawaat, tàmbalewaat di wër ci dëkk yi naan lu ngeen togg, ñala ngeen togg, wala laaxu caxam wala laaxu bisaab, di bëgg a niru niru lu nit ñi. Li Sëñ Musaa Ka naan bu ñëwee Tuubaa mel ni waa Tuubaa, te bu ñëwee ci réew mi mel ni ay kooba. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon ci politique moom, anna ufawwidu, ana ufawwidu nag bokkut ak anna, anna laajte la. Ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin. Koo xam ne mën na la lu nekk bu faloo, waaye bu folli ko mën na la dara, wala bu bëggee falwaat day ñëwaat ci yow tële lépp. Sëñ Tuubaa ne na kooku du ma ko weesu sama mbir. Kon bien mal acquis dana gàññ ci politique, moo xam muy ko bëgg a fal wala ki ko bëgg a fal. Ki ko bëgg a fal moom di ko dénk yëfam, lu mu koy neexale muy jël. Waaye xeeti carte yi kenn xamul nu mu toll. Lu ci nekk insha allahu taala danañu ci dellusiwaat ci yeneen i waxtaan, tomb par tomb, tomb par tomb. Waaye nañ bàyyi xel li may mujj nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki Yàlla daf koo teg ci kaw suuf, wàcce ko fi ngir mu wuutu ko fi. Wuutu gi tekkiwul Yàlla dafee mënut lu fi waa ji di man, waaye loolu moo tax mu bind ko. Ku ci nekk daa am tax ñu defar ko, mu wuutu ko ci suuf, moo tax Yàlla bind ko. Ba nit ne Sëñ Fallu Yàlla mën na lu nekk ba ci rey gëléem, waaye mënu koo jaaxaanal. Sëñ Fallu da ko ne waaw waaw, daa fekk gëléem Yàlla waajalu ko woon ngir mu jaaxaan. Yàlla daa waajalut gëléem ngir mu jaaxaan. Waaye nit it li ko Yàlla waajalaloon mooy wàcc ko ci kaw suuf. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Da ko layal bi nga ko fi wàcc indi ngir mu istamar al ard. Waaye daf ne malaayikaam ya inni jaalun fi l ardi xalifa. Daal leen ca yey ci nit ñi mën nañoo xam lu malaayika dul xam, ndax malaayika bu ñu ko dee misaal ci jamono ni ko waroon xam-xam yi leer misaale mooy robot. Robot da nga ko yóbbu, da nga ko yónni muy dem ak a dikk, waaye mënut a jàll jàdd fenn. Mën nga ko yóbbu yónni si mu dem. Am na ci réewi nasaraan yi léegi ay saxaar yoo xam ne kenn du ko dawal, dañ koy régler fii muy déparé ba fa muy yam, fu mu àgg war a taxaw taxaw fa, déparaat tëjaat bunt yi, bu àggee fa mu war a taxaw ubbiwaat bunt yi, ñëpp wàcc mu jàllaat. Waaye su àggee xamul wàññi ko nag, dañ koy wàññiwaat mu dellusiwaat. Meloo malaayika nga noonu. Waaye nit moom, moom la Yàlla wax ne da koo joxum xel muy xalaat naan naa def ak naa bàyyi. Kon am na lu mu wuteeg malaayika ba tax mu indi ko fi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ko fi Yàlla indee it, li tax mu istimar al ard mooy dundal suuf si. Moo tax ñu fekk fi ay yoon, foo bëgg a dem dem mu yomb, moo xam yoonu suuf la wala yoonu géej wala yoonu jaww. Moo xam ab dund daa am fu gën a sori te amuñu ko, ñu war koo jëli. Ya ñuy jëfandikoo yépp, Yàlla nee na saxara lakum ma fi samawati wal ard wa ma fi l ard wa asbaga alaykum niaman zahiratan wa batina. Yonent bi naan nag ci istimar boobu ku nekk di kër kër yi bëgg a taxawal dara bàyyi ko fi, bàyyi ko fi ñeneen. Ci lay waxe ne nit ki su demee ba ñu ne ko fekk 5 waxtu ci ngoon adduna dana tukki, fekk mu yoroon garab gu mu war a jëmbat, bu mu fam mu jëmbat ga na ko jëmbat, ndax jëmbat garab yi moo tax mu fekk fi garab yi di ca lekk. Kon na jëmbatal ñeneen garab, su ko dee fekkee su ko du fekk. Moo tax mu ne nit ki yoon yi ñu ko digal mu fàggoo ci alal mën naa yeex. Loolu la ñu tuddee wërsëg, di jóg di ko wëri ci na nga ko war a wëre, di ca taseeg la nga ca mën a, la nga ca war a taseel. Loola loo ca lekk dana rees, te kenn du la ci topp bu ëllëgee dara. Loo ca def lu baax lañ ko la koy bindal ci sa téere, koo ci dimbal Yàlla bindal la ko, kooko ñaanal la, sant la, gën la bëgg, gën a xiir nit ñi ñu bëgg la. Waaye nee nit a ngi nii fàggu alal ju bari di ko dépassé, dépassé yoo xam ne yu jégg dayoo la. Lu mu fekk nit ñi di ko def tam tudd lu baax, dana ci def lu kenn mënut. Ñu naan tabarkalla tabarkalla, ba bu dee ab taalibe la, garaat bi ñu am ñun ñëpp te di ko wut mu tëñu ticc, léegi dañu takkal ko ko muy murid, murid sadiq. Te nee na kooku bu faatoo Moom ci boppam day yóbbaale argent de poche boo xam ne sawar la jëm ak moom, waaye lii mu fi bàyyi luñ ca def mënut a nekk, mënu si ca defati lu baax, dañ koy pasar pasar rek mu daal di jeex fa saas. Ndax nee na ab safaan lu bon mënut a defar lu bon, maanaam lu bon moom mënut a soppi ko lu baax. Mooy fi mu waxee ne laa yaksibu abdun min alxaraam min xaraamin fa yunfiqu minhu fa yubaaraka lahu fiihi wala yatasaddaqu bihi fa yuqbala minhu wala yatrukuhu xalfa dahrihi illa kaana zaadan illa kaana zaadahu wala zaaduhu min annaar, illa kaana zaadahu min annaar. Lu muy yóbbaale la, luñ koy farat la. Ndax lan? Inna Allaha azza wa jal laa yamxu sayyi'a bi sayyi walakin yamxu sayyi'a bil xasan, inna alxabiisa laa yamxu alxabiis. Kon bi yamal ak lu yaatu la, lu yaatu la. Yonent bi nee na woon jamono ngi ñëw joo xam ne bi yamal ak dana bari de, ndax yu bari buñ ci bëggee liggéey duñ dem laaj yi leneen ci sariya sant, dañuy xëy xëy dugg ci rek ba am alal tàmbali bëgg caa def lu baax, te nee na su boobaa Yàlla du ko nangu. Yati ala naasi zamanun laa yubali almaru ma axada minhu am min alxalaali am min alxaram. Waaye su boobaa la leen di mën a jural mooy loolu rek, ab sag dootu am, ndax fu mu romb ñu joxañ ko naan ma nga ne mooy singli. Ku ñu singli dëgg mooy koo xam ne fu mu romb ñu joxañ ko, te bu bëggee gersu ñu bank seeni baaraam. Nañu yeesalaat pas-pas yi, ñi ci duggoon di wut alal rek na bari rek, des koy lijjanti waaye desu ko liggéey. Loolu Yàlla santaane ko, Yonent bi santaane, Sëriñ Tuubaa santaane ko. Sëriñ Tuubaa dara def alal ju ñëw mu ne tegal nee, tegal nële mu gën a sori, ak tegal nee ak tegal nii, di ko ràññale. Am ñoo xam ne buñ ko laajee mu ne xaar leen tuuti door leen a jox, moo xam la mu ci jublu. Am ñoo xam ne buñ ko laajee di leen jox sa yooyu yépp moom far. Am na ku mas a ñëw jox ko lu bare bare, Sëriñ Masamba Jóob Samb, alal ju bare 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 bare, mu ne ko tegal nii ci sama kanam. Ku mu wóolu wóolu woon na ko, wóolu la mu fay andi, xam na kooku fa mu koy jëlee ak ñam koy jëlee ci ñoom. Mu ne ko jàkk alal la mu indi ba yàgg, mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbakke, mu ne ko lii nga fi indi xamal na ma ne sa dara nekku ci, bu benee ne fexeel ba sa dara nekk ci waay. Mu ne ko samaan wa taa fas naa ko yéene, jàmbar nga lool, dem laaj ko indi ko, waaye dal fexe ba sa dara nekk ci nag, ndax bu ëllëgee daal ko ne dafa mel ne garab goo xam ne kat ma ngi ca diggu tool ba, nit ñi di ci summi seeni mbubb, ndox ma nekk fa ñu di ca naan. Bu ñu fa summi seeni mbubb wékku ci garab gi ba mu daj, ñu teg fa kenn di ko wattuloo mbubb mi ak ndox mi, ne ko bu ñëpp wàccee ba jàng ba noppi ba bay sol seeni mbubb, nu muy def? Mu ne ah xanaa dem ñibbi noonu rek. Mu ne ko bu ci wékkutoon mbubbam du sol mbubb. Kon lu mat a bàyyi xel nga noonu. Am na ku ko indil ab dërëm, am ko indi junni, bëgg sëriñ bi waxtaane junneem bi, bàyyi dërëm bu waa ji. Mu ne waa jasaakumullahu xayran, ñëpp na amiin. Mu ne jasaakallahu xayran, joxoñ ko waa ji, jasaakallahu xayran, jasaakallahu xayran. Ña ca des ne amiin, mu dellu ne ko jasaakallahu xayran. Sëñ Masamba ne leen noppi leen, waxut ak yéen, noppi leen. Te seen junni bi ngeen fi indi ngeen lagg nangami téeméer yi ci nekk ngeen delloo ko fa ngeen ko fare woon, nangami téeméer yi ci des ngeen dem delloo ko ña ngeen ko daanoon jël. Loolu la leen bëgg a wax. Kon boog ku àggut ci fa Sëñ Tuubaa àggoon it, sañu roy Sëñ Tuubaa ci koo xam ne xamul li muy liggéey. Léeg-léeg ñu am ko téléphone ne dañoo jàpp, daa am mbokk muñ jàpp Danemark wala Suède, Suède lu mu def ñu daa xam naa ne du loo am solo de, kooku defu dara lu ñu ko jàppe ba di ko ñaan lu jël. Ku mënta mel ni Sëñ Tuubaa sañ nga koo roy. Yonent bi ni muy ni mu mën a toll lépp, Yàlla def nañu roy leen ko. Bokk na ci ni ko Sëñ Tuubaa doon royee, foofu la jeexale. Day dugg ci ñu waxtaane keroog bii weesu rek, Sëriñ Tuubaa li muy bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li mu koy gëm-gëm, li mu koy fonk-fonk, daawut ñaan ci yonent bi nag, daawut ñaan yonent bi, Yàlla daan ñaan ci daraja yonent bi. Moo tax roy nit du ko weesu ci kenn. Ku mënta mel ci moom, boo koy roy da ngay fexe ba ku la indil jenn alal ji nga xool ba xam alal ji fu mu war a bàyyi ko, waa ji lu muy liggéey ba war a am alal ji toll fu mu ko war a jële ak nu mu ko mën a amee. Ndax kat bu la ku mu jox nga nangu daal di lekk, buñ ko nee ko ñoo ko jox buy lim du la sa mën a génne, moo koo ko jaay. Benn mer boo xam ne daa gis sàcc bu ñuy pamte pamte rek, ana ceen nga koo ko jaay, koo ko jaay ci sànd gi ci tëgg lalu wurus. Mer bi ne ay waji xanaa amu leen doom, ni ngeen def yaramam wi ak ni ngeen koy pamte pamte, xanaa amu leen doom wala rakk. Sàcc ba ne mer bi daa jaay ceen nga. Ñu ne mer kat kon dañu lay téye ba ñuy gis kam jaay ceen nga. Kon bokk bi yamaal ak i lu mat a bàyyi xel la. Adduna lu bari li amu ci solo, lu barkeel li moo ci am solo. Bopp bu rëy rëy tey metti fu mu toll di raw raw yi ba mu borom tël te nelaw, bopp bu tuuti te am jàmm, saa bëggee nelaw nelaw, bëggee yaw yaw wax gën. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.